Bu baax, dafa mel ni weccitu tabaski gi des na de, sa iti fort bi, iti fort bi nga xëyee tey.
Zulu la, Zulu.
Babacar, ñu koy ziar naka noonu ñëpp ñu yeewoon ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi di Sénégal, di sàkkuy ñaan ci yéen. Xibaar yi ak fitna ga yeewu démb ca camp pénal ci Liberté 6 fii ci Ndakaaru. Ay ñu fa teg loxo di détenu ñoo fa doon yëglu ci wàllu nekkin weeg yeneen, waaye kilifay kaso bi ñoom la ñu wax mooy waa chambre 8 la ñu sàkk woon ci ñoom di wàllu kon appel nominatif, di taxawaay gu gardien yi di amal saa su ne ngir lu yokk kaaraange ga foofee, maanaam di leen woo ci ku ca nekk sa tur ngir xool seen nekkin ak présence. Loolu bokk na ci kaaraange gi ci biir kaso yi, waaye dañ leen ko lànkal ñoom chambre 8. Loolu la waral kon seen ak yëglu, ñu taal seen i bagage ak lañ doon sàngoo ko tëdd. Loolu mooy leeral li waa administration pénitentiaire yi ne amul nag bakkan bu ca rot, amul it ñu ami gaañu gaañu, waaye it safaanook le détenu yi wax, ndax ñoom nee nañ am nay blessé. Médina Gounass am nay blessé ci lu wér, waaye ñu ngi sant borom bi ca yool nañ leen seen paju ci anam ya mu gënee. Ministre intérieur ni waxee am na nag ñoo xamante ni teg nañ leen fa loxo, fekk ak ñoom ay ngànnaay, arme blanche, maanaam ay jaasee ki paaka. Xibaar yi bokk na ci it wàllug jano bu war a am tey jii ci alxames ji diggante son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiit la ca France Emmanuel Macron. Waxtaan yi dana ca bokk teewaayu soldaar yi France ci Sénégal, waaye it jëflante gi ci wàllu koom, naka noonu it wàllu politique. Leneen ci xibaar, wàllu lempo yi ñeel këruk tasam xibaar yeeg waa CDEPS, mooy mbootaay gi ëmb patron yi këru taskatu xibaar yi, fas nañu yéene yaatal lawal xeex bi ba bitim réew, wala bokk lawal ñaxtoog jàmbat yi dàqun ci xalaatu jokkoo ceeg këri koppar yi di FMI ak Banque mondiale. Ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg may sambay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbale xibaar yi ak tiis yi nga xamante ni axlul syndicat ci Sénégal nekk nañ ko boobaak léegi ak génnu ko àddina Mademba Sock, di ku ñu ràññee woon ci wàllug activité syndicale fii ci réew mi. Ñu fàttali ni ca Paris la wuy ji sunu borom. Néew bi nag tey ci suba la levée du corps bi bu 9h ci kanam tuuti ci jumaay Liberté 3 fi janook police bi ci Ndakaaru. Ginnaaw si 10 heures ñu jébbal ko suñu borom ca armeer yi ci Yoff. Ñu dellu di ko jaale rek njaboot gi, di ko jaale axlul syndicat yëpp bu Sénégal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana moom Mademba Sock.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy wutali Bambey ak mbiri Lissa Tine. Lissa Tine xale bu jigéen la boo xamante ni 5 at a ngi mu daal di réer, xamuñ ci lu mu ne ak ci yenn anam. Moo waral waa réew Maawo ga mu fekk baax ci département bu Réfane, ay waajuram di jokkoo ak justice ak yëglu. Bu ñu sañoon daal ñu ne kilifa yu bees yi ubbiwaat dossier bu ñeel seen doom jooju di Lissa Tine. Babacar Diouf.
Askanu réew Maawo wekk yaakaar bu rëy ci autorité yi nga xam ne ñoom ñooy jiite Sénégal fu mu toll nii pour gisaat seen doom ji di Lissa Tine réeroon 5 at a ngi nii.
Lii saa nekkul xar, nekkul nag bu jëm seeraas, nit la ak i noppam, nit ku baax nag. Léegi problème lijjanti leen ko wala ñu def ko suñu bopp.
Mu di waajur yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, ñoom ñëpp a génnoon di ñaan góor gi ñu def lépp lu nu mën ndax mbir mi leer ba faw.
Abitin pisi nañ dimbali ci Modou Yade, parce que Modou Yade mënul jël doomu jàmbur, am ay mbokk nekk Colobane gi, ngay doomu jàmbur ay at. Xam nga lu ñu lay mujjee wax, ñi la xam dañ naa yéen Modou Yade da leen a raw ci sëriñ, da leen ëpp sëriñ, da leen ëpp xam-xam, da leen ëpp ay xame sis. Te buñ nekkee ci réew moo xam ne da ngay dem ba dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, wala ku am ak ku amul, dafay metti ci askan wi nun ñu amul.
Nee nañ dootuñu toog nag ne yàcc di xaar ci jamono ji nga xamante ni ki ñu jàpp ne moom moo nekkoon jëkkëram, te tamit ñu njort ne moom rek moom moo tax mu réer, di dox soxlaam ni mu ko neexee.
Door faju woo sa dara du faju, te nun dañoo sonn. Mais réew mi boo waxee ñu ne Sénégal doo fajal sa bopp, doo fajal sa bopp, te ñi la war a fajal fajalul la. Nga yor sodom nit njaay ak ay noppam, mu doon sa taaw, nit sànq ko yor palaasam di jaay. Léegi nun nañ fajal suñu bopp.
Ci assemblée générale bi ñu doon amal ci àllarba ji, askan wi ne ñi yor yoon de nañu yëy yàbbi ci mbir mi ndax ñoom ñu mën a tëdd nelaw ba yandoor. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Medina Gounass ak ñi amoon i gaañu gaañu ci fitna ga fa woon bëccëgu tabaski gi nu génn, ñu ngi leen yoraloon seen ak paju ci anam yi gën ca centre de santé bu gox ba. Ministère bi ñu dénk biir réew mi ko xamle jaarale ci communiqué di bataaxal bu nu xamle it ne jàpp nañu fa ay nit ñu nu fekkee ki ngànnaay, ay paaka ki jaasi ca ba tey ji gox bu tedd boobu di Medina Gounass, ngir nag jàmm ak dal dellu si fa, ku nekk tànki jàmm ya nga cay dox ci mujj bokk.
Na ca kuréel gi nga xamante ni moom la ñu daal di duppee l'Action pour les droits humains et de l'amitié, ADHA, fas nañu yéene bëccëgu tey gi bu 4 waxtu jotee jàpp 5 waxtu ñu jàng Alxuraanul Karim, teg cay ñaan ngir jàmm ak dal ca Médina Gounass. Ginnaaw si dina am déclaration bu porte parole bu imam Ulema yu Fulaadu ji amal bu ngoonee, incha Allah RFM dina ci ànd ak yéen. Bataaxalab administration pénitentiaire di kilifteefal kaso bi Sénégal lu jëm ci fitna ga woon démb ci camp pénal Liberté 6 fii ci Ndakaaru, ñu jàpp ne amu ca ku ami gaañu gaañu, bakkan rotu ca. Kilifa yi it leeral ni la waral coow li mooy ca waa chambre 8 dañu sàkk woon ci ñoom doon leen rappel ku ca ne saw tur ngir xool seen ak teewaay ak présence. Ñu lànkal administration pénitentiaire lu ni mel. Ginnaaw si ñoom seen bopp détenu yi daal di taal seeni bagage ak lu jëm ci fànn woowe, ci la réaction yi am ba du ñàkk fitna gi démb. Waaye nag amul ku ami gaañu gaañu wala ku ca faatu, bu ñu sukkandikoo ci boobee bataaxal tukkee ci administration pénitentiaire ca Boubacar Dieng tënkal ñu ko.
Garde yi lii lañ ñu def, barke Alxuraanu Karim, bàyyi ñu grâce téye wi kaso bi, lii lañ ñu def lii.
Kenn ñàkkul bakkanam te itam kenn amu si ay gaañu gaañu. Lii di kàddu yi nga xam ne nag waa administration pénitentiaire yëkkati nañ ko gannaaw jàppante yi amoon ci camp pénal bu Liberté 6 démb ci bëccëg gi. Vidéo yi nag ñu tasaare ko ci xarala yu yees yi.
Xoolal jëlmaane li ñuy dund, jëlmaane lii la ñuy dund lii.
Ci bile vidéo nga xam ni ki ko filmé mi ngi taxaw ci biir néegam ci kaso bi, ñu ciy gis benn prisonnier boo xam ni ay garde pénitentiaire ñoo ko wër di ko dóor. Yeneen image ñu gis ci ay détenus fees dell ci ëttuk kaso bu Liberté 6, ñuy daw boor bu nekk, ñenn ñi yor xeer, ña sa des sànnee bagage ci suuf, taal ko di yàqate itam lépp loo xam ni nag gis nañ ko foofule. Ñi nga xam ni ñoo di agent pénitentiaire yi di riposter ak ay grenade lacrymogène, nga xam ni sax yenn yi ñu ngi dal ci biir néeg yi nga xam ni dafa fees dell ki nit.
Lacrymogène gisoo, dañ ko doon rey, dañ ko doon rey, gisoo lacrymogène lañ ko dóor si bopp, bopp bi ubbeeku.
Lii nag, bu ñu sukkandikoo ci administration pénitentiaire, li ko waral moo di prisonnier yi nekk ci chambre 8 ñoo bañ a wuyu li ñuy woote appel nominatif, nga xam ni nag dafa bokk ci règlement yi ngir ñu mën a wattu kaaraange gi foofule. Ba tey seen ab bataaxal, administration pénitentiaire xam leen nag dinañu ubbi ab l'enquête ngir xam fan la téléphone yi filmé yi la jàppante jóge, waaye itam di woo ñi nga xam ni nag ñoo nekk ci kaso boobule, rawatina askan wi, suñu respecté anam bi nga xam ni établissement pénitentiaire yi ñu ngi koy doxee.
Jërëjëf Boubacar. Président Ligue sénégalaise des droits humains moom rafetlu la xew démb ci camp pénal, mu ngi ko tiisoo ba fa tiisu yam. Alassane Seck yi sàkku ñu ubbi ci enquête ci lu leer, enquête administrative. Ñu teewlu ko Alassane Seck ak Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ciss moom mi ngi jógee ci administration pénitentiaire. Defe naa c'est la première fois ñu am directeur général boo xam ne dafa jógee ci ñoom, inspecteur de l'administration pénitentiaire la. Donc pour ñun su amee moom dana am xam-xam, am na expérience ba mën a liggéey liggéey boo xam ni dafay mucc ayib. Donc daal xalaatu nañ ni daal loolu du mën a am léegi nii bokk, parce que bi mu installé ak léegi amagul 2 semaine. Donc yaakaar na ni xëy na di nekk benn erreur bu ndaw la ci ñi exécuter ordre yi, mais nag war a nekk loo xam ne warul mën a continuer sur le plan administratif tant que amul lu méttee méttee méttee, xëy na ay manquement am na. Donc il est nécessaire que ñoom, dans tous les cas, directeur général bi war a mën def enquête administrative pour xool kan moo ëppal ci muy liggéey, soit ñoom ñu nekk ci agent yi, soit mu nekk ci aussi benn détenu boo xam ne aussi dafa bari histoire, wala mu nekk koo xam ne neexul wax. Loolu lépp du si ñàkk nag, parce que les deux côtés mën a am ay fautes ak wala ay erreur. Donc enquête moom foofu mu am, surtout enquête administrative d'abord, pour ñu mën a xam kan moo def lii. Loolu moom moo jiitu ba mujj.
Alassane Seck jiite kuréel gi di Ligue sénégalaise des droits humains, yittewoo kon wàllu ak yelleefu doomu aadama, doon joxe xalaatam ci enquête bu war a ubbiku ngir leeral la xew démb ci prison camp pénal Liberté 6 ci Ndakaaru, 8h10.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ngan gu njëkk gu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci France tey jii ci bëccëg, mu war a añandoor ak naataangoom bu France Emmanuel Macron. Waxtaan yi dina ci bokk lu jëm ci wàllu nekkinu soldaar yi France fii ci Sénégal, jëflante gi muy ci wàllu koom di ci wàllu relation politique. Gëstub Nafissatou Sylla.
Toog di waxtaan ci ab añ diggante président Emmanuel Macron ak Bassirou Diomaye Faye, mu doon occasion ngir ñu teg ci table bi dossier yu bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Ali Fary Ndiaye, di spécialiste des relations internationales, dina tax ñu briser glace bi, maanaam waxtaane lépp.
Mun na waxtaan ak président Macron ci li nga xam ne mooy accord militaire yi nga xam ne Sénégal dafa bëgg France retiré wu progressivement ci ay base am. Ensuite yeneen domaines yi nga xam ne ñoom la conservé mooy affaires étrangères, intérieur, défense, sécurité ak justice. Parce que xam nga Macron day dem élection législative, te élection législative yi buñ ci jógee, gouvernement bi soit extrême droite moo ko yor wala les socialistes. Donc li ëpp ci pouvoir am dina xaw a wàññeeku, premier ministre bee ko yor. Te njort naa ni du mën nga engagé prochain gouvernement bi ci yenn décision yooyu. Ñu waxtaan ñoom ci question yooyu, comme ça au moins commencer di am ay rapports civilisés. Mais lii rapport civilisé yoo xam ne Sénégal day wax ne léegi damaa moom sama bopp, yu bari maa koy décider sama bopp.
Waaye itamit indi ay leeral ci diggante ñaari réew mi ak li ci mës a xew yépp ci wàllum politique ci jamono yi ñu génn, bu ñu sukkandikoo ci René Massiga Diouf, di docteur en sciences politiques.
Dafa am loo xam ne dafa jaar diggante Pastef ak ñii di autorité française yi. Dañ ko nemmeeku ci bi ñuy waaj élection présidentielle yi passé ak responsable Pastef yi nga xam ne dañu amoon quelques problèmes ak nguuru Macky Sall, donc ak ay manifestations ak ay contestation politique yoo xam ne France aussi neutre ci woon. Dafa xawoon, waa Pastef dañu jàpp ne France dafa xawoon a jàppale nguuru Macky Sall ak yeneen appréciation, parce que gis nga ñoom aussi dañu fondé seen démarche de rupture sur le fait que dañu war a négocier yenn paradigme yi nga xam ne moom moo lal suñu ko relation de coopération ak français yi.
Waxtaani tamit mën na cee juddu ay lëkkaloo yu yees, rawatina ak suñuy ressources minières. Ali Fary Ndiaye.
France dafa dépendre woon ni ci Niger ci affaire gaz ak pétrole. Ba bi Niger arrêté production bi mu doon jox France, da nga gis France dafa commencé may problème mu gaz bu muy feeñ ci foyer France yi. Xam naa ne président Macron dina jéem a xool noonu lay waxtaanee pour Sénégal ci production gaz am bi, jéem a jàppale France avant hiver bi di ñëw, sedd bi di ñëw. Yooyu mun nañ ci waxtaan.
René Massiga Diouf jàpp ne sax entreprise française yu bëri mën nañu defaraat seen toogaay.
Loolu tamit il faut ñu mettre ko sur la table, ñu mën a éclaircir lan moo doon niveau d'intervention entreprise française yi, lan moo ko waralal, donc socle bi ak relation partenariale bi. Donc loolu yëpp lañ ko définir pour xool française yi ban marge de manœuvre lañ fi am.
Ndaje bi la nag diggante ñaari njiitu réew yi dina tax naam relation bilatérale yi ñu gën ko suuxat, waaye tamit xool naka la ñuy sax organiser ab visite d'État bu gën a yaatu ngir ñu gën a mën a dooleel coopération bi entre ñaari réew yi.
Jërëjëf soxna Nafissatou Sylla. Ñu del si Sénégal, waxtaanee presse bi ak mbootaayuk patron presse yu Sénégal, les éditeurs de presse. Fas nañu yéene lu jëm ci wàllu taxawaay ak njàmbat gi ngir seen aw nekkin ci wàllu lempo yeeg seen digg ak état Sénégal ak sooxe gi mu nar a jur ci kër ak tasam xibaar yi. Ñu daal di wéyal waxtaan yi ak jàmbat yi ba ci kuréelu ci mel ni waa FMI ak Banque mondiale di këri koppar, na ko noonu it société civile beeg yeneen i mbootaay. Njiital googi kuréel di CDEPS la ñu ci àndal, Mamadou Ibra Kane, ci jokkoom ak El Hadj Ndiogou Diène.
Fii biir Sénégal am nañu ay société yi ñu wooye société, ay structure de la société civile, am nañu ay syndicats, am nañu ay regroupement de patronat, am nañu les confréries, am nañu également l'église. Ñooñu ñëpp ñu jéem a tase ak ñoom pour expliquer leen ban rôle les presse di jouer ci réew ak ban taxawaay lañ fi war a am pour que suñu presse nekk une presse républicaine, nekk une presse libre et indépendante, une presse bu nga xam ne day viable économiquement. Dinay engager également une campagne internationale pour représentation réew yi nga xam ne am nañu fii seen représentant ici au Sénégal ak yenn structures yi nga xam ne Sénégal day liggéey ak ñoom, lu mel ni Union européenne, lu mel ni Banque mondiale, lu mel ni Fonds monétaire international, ak bépp structure bu nga xam ne am na représentation fii Sénégal. Loolu dañ koy def pour que ñu am benn plaidoyer pour Sénégal gën a comprendre ban rôle les presses di jouer ci réew. Mais presse secteur névralgique la, secteur stratégique la, comme ni ñu considérer ne agriculture secteur donc névralgique et stratégique, comme niñ ko considérer pour le logement social, comme niñ ko considérer pour donc l'éducation. Maanaam lépp lu nga xam ne dina mun a dëgëral ëllëg la démocratie au Sénégal, dina mun a dëgëral la stabilité politique et sociale, dina mun a nekk un facteur de développement économique et social.
Mu nekkoon Mamadou Ibra Kane bi jiite CDEPS, kuréel ak patron ak éditeur de presse yu Sénégal. Leneen ci xibaar ak RFM, nekk nu ñi amee laago ca Touba Mbacké ñooy yëglu, ndax ñoom seen wàllu nekk na ku dundin dafa ami jafe-jafe ci wàllum paju, naka noonu it jumtukaay yi leen di may ci wàllu dem ak dikk gi ñu mën caa daal di gis seen bopp. Xamal nañ ko njiital hôpital Matlaboul Fawzeyni, moom kilifa gi te dig na leen ay taxawu ci fànn woowee. Leeral li Pape Mbaye Diaw.
Ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago nekk fii ci Touba ak ci Mbàkke, ay jafe-jafe yu metti la ñuy am ci seen wàllum faj, rawatina tamit appareil yi nga xamante ni dañ koy soxla. Mamadou Moustapha Thiam mi jiite seen kuréel gi ko jafe-jafe yooyu mi ngi ko xamal ki nga xamante ni moo di directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni.
Am yu bëre yu fi manqué lool lu jëm ci wàllum paj, ndax am na ñoo xamante ni parfois bu ñu feebaree lu mel ne que diabète, ñu amputé seen tànk, ñu war leen defaral appareil, day dem Dakar wala Kaolack wala Thiès. Ñu gis fi ay handicapés yoo xam seen appareil sax dañ ciy takk ay fil de fer, fil de fer ko ba nga xamante ni ci la ñuy dox, te loolu mën na indi tétanos. Waxtaan na moom aussi ci prise en charge wàllu soxna yi bu ñuy am doom, jafe-jafe yi ñuy am.
Directeur hôpital bi Matar Lo di xam leen ne jafe-jafe yooyu moom xam na ko bu baax te dinañ ci def seen kéemtalaay kàttan.
Am na ay malades yu bëri yu soxla ay appareillage ginnaaw bu ñu kon nag tey suñu sañoon bu ñu amee service boo xam ne day lijjanti affaire massage, ci wet gi dañuy am aussi centre d'appareillage nga xam ni malades yi ngi soxla loolu du ñu jógee fii di ko jiggaani feneen. Loolu nag am na ay partenaires yoo xam ne xañ na buñ ci jokkoo ak ñoom tam ñu gën a xool nu ñuy mën a amee benn bërëb ci biir hôpital bi, mun na am ñu indi ay saafara ci lu mel noonu.
Fexe nag ba ñi nga xamante ni dañuy dund ak laago ñu mën di am paju mu baax, boole ci tamit mën a am appareil yi nga xamante ni dañ koy soxla. Loolu ba moo waral ñi nga xamante ni ñooy dund ak laago doon ci waxtaan ak directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci état bi mu jàppale leen. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu wutali bët gànnaaru Sénégal ci ñi département Dagana. Foofee incha Allah rabi ci lu yàggatul xeexoo ak réero yi daa faral di am diggante sàmm seek baykat yi. Léegi mu doon lu nuy fàttaliku, ndax entreprise bi di West Africa Farms fas na yéene daal di taxawal lu toll ci wàllug 40 hectares yoo xamante daal daf koy emblavé, 20 millions di ca dem, ñu fay bay wàllum ñax ngir dund gi. Loole bu sottee incha Allah rabi ni ñu ko waxee, sàmm si dootuñu soxla ay mala yuy for ci tool yi baykat ba di jur ay réeroog yeneen. Leeral li Mamadou Diagne.
40 hectare ci suuf lañ daal di jël ci biir commune bu Ñiic, daal di fay def lii nga xam ne mooy culture fourragère ngir bàyyi may di ci jariñu. Lii nag li ko tax a jóg nekk lu dul daal di saafara jàppante yi ñuy nemmeeku fépp ci biir département bu Dagana bi, jàppante yi dox ci diggante càmmkat ak baykat.
Omar Sow nekk responsable de récolte personnel bi. Parce que tey ku am lii looy wuti ci toolu jàmbur, da ngay ñëw récolte yëpp ci sa sareet. Di ngeen gis léegi sareet toppalante yëpp ci seen sareet yóbbu dem. Kii commune de Gnith rek ngay gis, parce que ñax bu tooy bi boo ko amee di nga am meew. Ginnaaw léegi nag ñu ne lii buñ ko defee nañ leen mën a téye ci seen biir commune bi, ñu téye nekk ci seen kër yi, uuf seen njaboot, di am lu ñu jox seen bàyyi ma, parce que lii lañ doon wëri. Buñ koy wëri nag, buñ ko amee fii kon dem mun dematuñ fenn.
Ak lu toll si 20 millions si suñuy koppar, culture fourragère bi la ñëw na si jamono ji nga xam ni moom la ñu ko soxlaa. Bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne ñooy sàmm, yamuñu foofu ndax ñi nga xam ne lii nii dana tax ba ñoom ñu toog seen gox yi la bañ a màngi.
Abdoulaye Sow. Màngaan bi amatul fii ci biir commune di ñi ñëpp ñu ngi ci gannaaw tool bi, kenn ku ne mu def jof ndam foofu la koy indal juram mu ni lekk ba ñu suur, dootuñ def fenn, dematuñ léegi fenn. Su heure bi jotee nii dañu ko ubbi nii, ñun dootuñ am problème ba mu taw incha Allahu rabbi. Tool bi la ñun dundal ba mu taw.
Càmmkat yi féet yi si biir commune bu Ñeec, Ross Béthio, Kër Momar Sarr, Ronk ak Jama di xam ne ni gis nañu seen bopp si programme bi nga xam ne West Africa Farm moo leen ko taxawal, ndax dana tax ba seen jur gi daal di am xont, waaye tamit ñoom ñi la ñu daal di toog si seen gox yile. Waaye nag ñoom càmmkat yile ñi ngi sàkku si nguur gi mu dugal si loxoom ba gën a développé secteur bi lee. Mamadou Diagne fii si Ñic ngir rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Ay xibaar ci tënk ci wàllu sport laata ñu ñëw ci chronique culture bi. Football, Teungueth FC am na entraîneur bu bees, Sidath Sarr lay wuyoo. Moom nag ngir remplacer Cheikh Gueye mi démissionné ginnaaw bi mu jëlee championnat Ligue 1 bi. Sidath Sarr ba fii nekkoon entraîneur Sonacos bu Diourbel, saison bi nu génn daal di signé contrat 3 ans, 3 at ak Teungueth FC bi nar a représenté Sénégal ci préliminaire yu Ligue des champions africaine. Wàllu football ba tey ak deuxième journée Euro 2024 bi di am jamono yi ci Allemagne daal di daan Hongrie.
2-0. But yi nag, ki ko dugal, xam naa di ngeen dégg lu ne tey, Musiala la, noonu lañ koy waxee, ak Gundogan. Après Babacar dina ko dëggal. Deuxième victoire la ñu tegale ñoom Allemagne, qualifié huitième de finale. Ñu fàttali ne ci groupe B bi nag, Albanie moom dafa daal di match nul ak Croatie, ku ca ne dugal sa morom ñaari but. Albanais yi ñoom égalisé ci minute yu mujj yi. Ñaari équipe yëpp nag am nañu wërsëgu qualifié. En attendant choc bi nga xamante ni match bu am solo lay doon alxamis tey ji 19h ngoon bu 7 waxtu jotee, match bu war a dox diggante Espagne ak Italie. Ñoom ñaari équipe yëpp dañoo daal di gagné ci seen match yu njëkk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chronique culture bi, ñu ànd ci ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróomeeli édition Grand Carnaval de Dakar, ñu ngi ci waxtaan yi ñu war ko amal ni ñu koy defee at mu ne, week-end bu mujj ci weeru novembre, maanaam 29 ci weeru novembre jàpp 1 fan ci weeru décembre atum 2024 gi ñu nekk. Thème bi nag ñu ngi koy dippee patrimoine et transmission, maanaam suñu moomeel ak nu ñuy fexe ba transmettre ko ndaw ñi. Groupe de musique Xalam 2 ak professeur Pape Massène Sène ñooy doon parrain wu édition bi lay. Dañ ci déglu Fatou Kassé Sarr mi nga xam ne mooy organiser Grand Carnaval de Dakar bi lay.
Groupe Xalam 2 nga xamante ne patrimoine la moom mi ci Sénégal, ndax li ñu def ci musique des na fi ba léegi. Dañoo dem dugg biir Sénégal, def étude sur instruments musicaux yi, ethnie yu wute yi. Moom la ñu ñëw nag ñoom composé seen musique boo xamante ne ba léegi nag kenn dabu leen. Mais ñoom ñu ngi ci phase aussi transmission, ndax ñu ngi intégré ci seen groupe bi ay nouvelle génération de musiciens. Loolu mooy waral ñu nekk tam parrain événement bi. Ensuite beneen parrain bi mooy professeur Pape Massène Sène, moom tam ñu ràññee ko lool ci lépp lu jëm ci cosaan, ci culture. Mu nekk en tout cas ñun honneur boo xamante ne def nañu ko, parce que personnalité bu mel ni moom bu ñëw associé wu ak ñun, associé image am, boole image am ak li ñuy def nii, mooy ne gis na njëriñ bi mu mun a am ci suñu réew. Donc édition bu nekk dañuy jéem a indi lu bees. Ren nag lu bees li mooy lan? Mooy dañu former benn collectif, ñu booloo ay association culturelle, ay acteurs culturels yoo xamante ne ñu ngi def art bu nekk, booloo ñëw defar nag benn événement boo xamante ne day won ñun ñi sénégalais li ñu mën ak li ñu am, won ko sénégalais yi, won ko ndaw ñi, won ko tam suñu gan yi di jógee bitim réew.
Galerie nationale d'art moom mu ngi proposé benn formation jëm ci développement carrière artiste visuel yi, maanaam gën a dooleel seen xam-xam ci seen liggéey, waaye itam ci wàllu entrepreneuriat bi. Mbébét bi mooy fexe kon ba artistes yi doon en même temps ay entrepreneur, bu ko defee ñu gën a mën a gérer seeni carrière. Formation bi ubbi nañ ko photographie, peintre yi, sculpteur yi ak yeneen. Appel à candidature bi moom itam ubbi nañ ko artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci 14 diwaan fii ci Sénégal ba 25 ci weeru juin gi ñu nekk. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kasob camp pénal bi doon yëngu démb moom la yéenekaay yi xëy di waxtaane. Bokk ci ñoom L'Observateur mi xëy di ñu indil ay leeral ci li sooka ay wa. Ubbil yéenekaay bi. Keroog altine bésub tabaski gi dafa am benn vidéo bu ñu génnee ci TikTok bi, ñu cay wane li xew ca kaso ba ak condition ya fa détenu yi di dunde. Kilifa yu kaso ba gis vidéo bi, topp ko ba xam fan la vidéo bi jóge. Benn détenu bu nekk chambre 8 moo ko filmé, dugal ko ci TikTok bi. Yéenekaay bi nañu ci la garde pénitentiaire yi defee seeni pexe ba xam ki def vidéo bi. Ci lañ ko jëlee yóbbu ko cellule d'isolement. Démb ci àllarba ji garde pénitentiaire yi dugg chambre 8 di ko fuye. Détenu yañ fa fekk toll ci 58 détenu ne leen du ci dal. Non seulement kenn du leen fuye, waaye seen waay ji ñu yóbbu cellule d'isolement dañu koy libéré ndax deful dara lu dul.
Siiwal conditions yi ñuy dundee ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ca la complication yi tàmbali, prisonniers yi doon jàppante garde ya. Leneen lu leen metti ba tax ñu xol ñoom détenu yi, L'Observateur ne nañu bokk na ci ñuy gracier ci kaso ba ci Tabaski gi, ndax gis nañu ne ñi ñu gracier dafa tuuti, lim ba dafa néew. Bi garde yi duggee chambre 8 di ko fuye, nañu salfaañe chambre ba. Loolee yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne bokk na ci li naqari détenu yi, ndax nee nañu dañoo jaxase seeni bagage, tuur seenu dund, lu ci mel ne cere ak suukar ak sunguf mais bi ñu dencoon doon ca xéewlu bu ñu xiifee. Bi détenu yi lankee ne duñu génn ci chambre ba ñu fuye ko, ca la ñu leen tëj ci biir chambre ba, dóor leen ay grenade lacrymogène. Ci détenu yi wax ak wàllu Observateur, am na ñu leen ci xamal ne am nañu 17 blessés yoo xam ne 5 ca ñoom ay paa lañu. Administration pénitentiaire bi def ab communiqué di ca leeral li xew. L'Observateur nee nañu weddi nañu li ñuy wax naan dafa am ko fa ñàkk bakkanam. Nee nañu kenn faatuwu fa, kenn blessé wu fa. Bu amul mort, amul blessé. Bés bi Le Jour nee nañu fitna ju bari moom amoon na fa démb. Àllarba gu tàng jër la ñu dund démb ca camp pénal. Fuye bu garde yi bëggoon a def ginnaaw ba ñu fa gisee yamba, nee nañu loolee moo sooke coow li ba tax détenu ya taal fa ay matelas ba dagg fiilu caméra de surveillance teg ci. Administration pénitentiaire bi ci réew mi di xam ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne danañu def enquête ngir leeral lan mooy dugal téléphone portable yi ci biir kaso bi. Li xew démb ca kaso bu camp pénal, Libération Intifada la ko tudde, ba di ñu wax ne ca chambre 8 fa la coow la tàmbale. Lise ko bind ne ay jàppante yu garaaw moo am démb ca kaso bu camp pénal ci diggante détenu yi ak garde yi. Ab garde bu ñu doon fitnaal, ay lacrymogène yu ñu dóor ci biir chambre bi ak i matelas yu ñu taal, lu nekk gis nañu ko fa. Vox Populi ne ko mu newoon en direct na ci réseaux sociaux yi. Ña ca kaso ba am na ci ñoo xam ne Vox nee nañu seeni mbokk bi ñu gisee en direct ci réseaux sociaux yi la xew ca kaso ba, ñu bari ci ñoom dañoo jug wutali Liberté 6 fa kaso ba nekk. Ministre de la Justice, yéenekaay bi nee nañu moo fa mujj dem ngir calmer leen. Source A nañu détenu ci seen jëmi bopp ñoo ne na fa ministre ba ñëw, bu dul ñoom duñu wax ak keneen. Ñu wax ci leneen, mu di fitna ji kalaate woon ci Médina Gounass keroog Tabaski. Enquête yéenekaay xëy di ñu leeralal li war a rivalité gu yàgg gi am ba jur fitna ji fa am keroog. Mi ngi ñuy waxit ne dem nga fa ministre intérieur Jean Baptiste Tine demoon waxtaan ak ñaari xalifa yi, bokk na ci li fa indi ak dal. L'Observateur nañu bari na ay ngànnaay yu force de l'ordre yi teg loxo ca Médina Gounass, ay fital, ay mité, ay paaka ak i jaasi. Kañ la ñuy récupérer milliards yu bari yi ñu sàcc ci askan wi? Ab laaj la bu xëy sampe ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi dañu xamal ne ci jamono ji Diomaye Faye ak nguuram tegee bët presse réew mi ak tuut si ñu am, singile leen, siiñ leen fang, ci jamono jooje am na ay politiciens yu tëdd ci milliards askan wi te kenn waxul ci ñoom. Tax journal bi dolli ci di laaj: xanaa gouvernement bi dafa ragal politiciens yi ngembal alalu askan wi? Askan wi ñu bari ci ñoom dégg nañu li imam bu grande mosquée bu Ndakaaru wax président Diomaye keroog jouru Tabaski, mu di gis nañu la ngay dem di nuyu kilifa diine te ba léegi ñëwagoo ci ñun, te fii ngay jullee. Reproche boobee imam bi def président Diomaye, Source A nee nañu jur na débat bu rëy ci biir association imam ak ulema du Sénégal yi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Fitna gi woon démb ci camp pénal Liberté 6 ci Ndakaaru, amu ca ku ami gaañu gaañu wala ku ñàkk bakkanam. Leeral yu tukkee ci kilifteefal kaso bi Sénégal, xamle ci bataaxal ne fitna gaa ngi soqe ko ci chambre 8, ci fa détenu yi nekk, ñu bëggoon leen a defloo ak rappel ci ku ci nañ jaar saw tur ngir xool seen teewaay ak yeneen wàllu matuwaayu kaaraange la it, waaye ñu lànk ko. Loole moo sooke mbir ya ba ginnaaw si ñoom ñenn ci prisonniers yi taal seeni bagage yu ñuy fa ñuy tëdd ak yeneen. Loolu mooy leeral yu administration pénitentiaire. Médina Gounass, ñu amoon gaañu gaañu ci fitna gëf woon bëccëgu Tabaski, yoral nañ leen seen paju ci anam yi mu waree. Ministère bi ñu dénk biir réew mi ko xam le ci bataaxal, teg ci it ne ci wàllu ko fitna gëf woon it ak it enquête ak yërlu, teg nañ fa loxo ñu ñenn ci ñu fekkee woon ak ay paaka ki jaasi di ay arme blanche. Wàllu xibaar bokk na ci it ngan gi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy amal jamono yi ci France. Bëccëgu tey gi ci alxamis ji dina jano añandoor ak naatangoom Emmanuel Macron bu moomeem réew. Dinañu waxtaane teewaayu soldaar yi France ci Sénégal, wàllu jëflante, moo xam ci koom la, moo xam ci relation politique. Ci technique bi Amady Ndiaye, sama goro bu bariwul njariñ bi moo ci ne may sax, xam nga maa ko may soxna, waaye boobu laa gëj a gis. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti penco gi RFM, transport bi la ñuy waxtaanee ak coow li ci keroog Tabaski, yokku paas yeeg yeneen nees mën a def ba xel yi gindi ko am ca. Kilifa yi di wéy di jël seen responsabilité naam, waaye it transporteur di wéy di am as tuut ñoom it ku ca ne. Dinañ ànd ak honorable député Cheikh Oumar Sy, am na ca xalaat, waaye it Gora Khouma, njiital syndicat transport routier, ci kanam tuuti 8h40. Ñu yendu ak jàmm.